Noo ngi sant Yàlla, Yàlla mi nga xamee ne moo màggal yenn guddi yi, waaye moo tànn lu ko soob ci weer yi ak ci bis yi, def ci ay ngëneel. Maa ngi seede ne amul benn buur bu dul Yàlla. Yàlla moom nga xam ne moo jagleel yenn bis yi ak yenn guddi yi, def ci ñoom ngëneel, waaye jagleel guddi yi ak bis yi ci dolli ko teraanga ci mboolem waxtu yépp. Di seede ne Seydina Muhammad jaamam la, ndawam la, moom la Yàlla gënal ci mbooleem mbindeef yépp. Ni mu gënalee bisu àjjuma ci mbooleem bis yépp, gënalee ko guddi Laylatul Qadr ci mbooleem bis yi ak guddi yi. Yàlla na Yàlla julli ci moom, sëlmal barkeel ci moom ak ñoñam ak saabaam ak ñi topp sunnaam ba bis penc ba. Mbokk yi, ngëneelu Laylatul Qadr rot na ci Alxuraan ak sunna. Ibnu Jarir jële na, nettali na jële ci Mujahid, mu ne am na ci bani Israël waa joo xam ne ni danaan taxawee guddi gi bu bët set, su bëccëgee mu jug di xeex ak noon yi ba ngoon, def loolu lu mat 1000 weer, di 84 at ak 3 weer. Yàlla nag wàcce Laylatul Qadr xayru min alfi sahrin ngir wane ne jëf wala taxawee guddi googu moo gën jëfi waa jooju. Waaye Yàlla wàcc gi mu wàcce alxuraanul karim ci guddi googu tax na guddi gi doon guddi gu mag, doon guddi gu tedd. Te it malaaka yi wàcc ak Jibril ci guddi googu, loolu day wane kawek guddi googu ak màggaayu guddi googu. Kon guddi googu di guddik Laylatul Qadr, guddik yërmaande la, guddik njéggal la, guddik baalu la. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ko taxaw guddik Laylatul Qadr di naafila ngir gëm Yàlla ak sàkku tiyaaba, Yàlla jéggal ko ay bàkkaaram njëkk. Kon guddi googu war nañ koo jagleel la gën a rafet ci ñun ci xeet topp Yàlla. Te topp ci Yàlla nag moo gën jaamu Yàlla junniy weer yoo xam ne Laylatul Qadr nekku ci. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam daana yittewoo Laylatul Qadr, di ñaax nit ñi ñu di ko dàkk. Jële nañ ci Aïsa radiyallahu anha mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fukki fan yu mujj ci weeru koor dafa daan def ihtikaaf, daan wax ne dàkk leen guddik Laylatul Qadr ci fukki fan yu mujj ci weeru koor. Ba tey Aïsa radiyallahu anha nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fukki fan yu mujj ci weeru koor su ma saana ñëw day dundal guddi gi yépp, yee waa këram muy ay dëkkaaleem ak ay doomam, takk laxasaayam ngir di gën a dolli ak jaamu yàllam. Loolu da ko daan def ci fukki fan yu mujj yi. Kon nañu dundal guddi yii di fukki fan yu mujj yi te yee sunu waa kër ngir royee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jële nañ ci Aïsa radiyallahu anha mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na góorgóorlu ci weeru koor loo xam daaw ko góorgóorlu ci beneen weer. Waaye nag lim daan góorgóorlu ci weeru koor, su fukki fan yi ñëwee da ko daan yokk ba def ci loo xam ne daaw ko def lu dul ci fukki fan yooyu. Mbokk yi, kon nañ màng bis yu tedd yii lu njëkk muy faat, te ñu dundal weer yépp ci lu jàpp ne ci julli, jàng, tudd Yàlla ak yu dul moom ci xeet topp Yàlla yi. Te nañu fàttali ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku mënta bàyyi wax ju ñaaw ak jëf yu ñaaw, Yàlla amul soxla ci sa bàyyi lekk ak naan. Nañ fexe ba suñ koor bu mu doon bañ a lekk ak naan rek, waaye nañ fexe ba suñ cër yépp woor, cër bu ne bañ a tàbbi ci lu naqari Yàlla wala lu Yàlla araamal. Nanu dëgmal jëf yu baax ji ak ragal Yàlla ci bis yi ak guddi weer wu toll wu tedd wii, rawatina nag ci guddi gu mag di guddi Laylatul Qadr. Nañ ciy bari di jàng allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Loolu Aysa nee na damaa waxoon yonent bi ne ko waaw, man de su ma fekkee xam naa guddi Laylatul Qadr lan laa ci wax? Mu ne ko kon waxal allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ba tey nañ ci baril di jàng xasiida gu ñu wax miftaahu nasri fii du'a Laylatul Qadr, nga xam ne moom sëñ bee ko tuddee noonu, def ko xasiida ak Laylatul Qadr, ay ñaan yu matale, ñaan yoo xam ne ëmb na lépp ne ci. Moo tàmbalee ci alhamdulillahi almujibi sil qadar man xassana fadlan bi Laylatul Qadr. Moom itam nañ fexe ba góorgóorlu di ko ci jàng. Yàlla nañu Yàlla taw feexele ñu dajeeg guddi googu te màng yool ba ca nekk. Yàlla nañu Yàlla def ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy tànk ci géeju yiwu bis guddi googu di guddik Laylatul Xadri. Waaye ñoo ngi ñaan Yàlla mu defal ñu ñu bokk ci ña nga xamee ne seen ayib da leen di doy sëkk wala ñu lijjanti ayib keneen. Yàlla nañu Yàlla may ñu sàmm àqi weer wii, taxaw ay guddeem, Yàlla may ñu ci ngëneel, may jullit ñëpp cër ba gën a mat ci njëggalam ak yërmandeem. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurbi wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun.